Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Ahmed Aïdara.
Bismillah, daanu mel ni yaa daan ubbil critique yéene kaay nañu gaynde day ah seen rongo tuuru na kon ca keer gëla day waa ci Ndakaaru Njaay jël joob gi la. Waaw, daal di nañ leen kattanu day ñu mel ni kon ñoo daan. Vox Populi ak Les Échos yéene kaay ne dañ leen a gañe kon ca keer ga ci Égypte. Waaw, waaye gaynde day am nañ ndam nag ci diwaanu Ndakaaru Njaay jël joob. Président Macky Sall day, waaw, daal di leen jébbal lu toll 20 millions ak ay passeport diplomate. Matar Ba, ministre des sports, waaw, nee na bu sañoon day Aliou Cissé dañuy yokk salaire am. Waaw, Le Soleil yéene kaay ne dëgg la, dama ne président Macky Sall day 20 millions ah daal jox na kon maanaam gaynde gu ne. Le Quotidien yéene kaay ne dañ leen a gañe ca final ba day, waaw, waaye daal di leen gàttandoo comme ni ñuy gàttandoo buur ci Ndakaaru Njaay jël joo. Dama ne la gaynde day daal di nañuy jotaat na kon ca teranga ja. Gaynde kay ah dañoo am sax mbetteel mu rëy ci gàttandu gi nga xam ne kon gàttandu leen ko. Direct Info ne cay waay cat waay suñu football bi la day ah dama ne la am na problème de drame la, musiba mbaa ba kumba maa la ko wax. Yow askan woo xam ne kon yor jikko ji nax teel a doyal lool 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 méta ginaar, ndaxte yow Sénégal day, waaw, mooy réew moo xam ne nag wu doy doy waar la. Yow réew moo xam ne maanaam daanu fi daal laj fi am échec ah nekkatul gàcce. Ay nit yoo xam ne maanaam dañ leen a gagné day ñoom la ñuy màggal, looloo jaaxal ñëpp. Yow gagné woo Coupe d'Afrique, gagné waanoo Coupe d'Afrique, ñu lay màggal ni yaa gagné coupe ba. Eh waay, Sénégal a neex. Yéene kaa gi ne ay nit yoo xam ne kon maanaam dañ leen a dóor ñu leen di màggal. Waaw, lii nag mooy dooleel wàllum cuune, médiocrité. Sénégal ci boppam kon moo amatul nag culture, esprit de gagneur. Yow lu jege maanaam 60 at ginnaaw ba ñu amee indépendance, 60 ans, waaw, lu tolloo 14 ci ay Coupe d'Afrique kon daal dinañ fay dem day, waaw, te musuñoo gagné benn coupe nag laa la wax. Saay bu ñu paree ñu ne tirer les enseignements jusqu'à quand? Waa léegi nag ban njàngat nag la ñuy def nag? Nañ leen toog ñu def ak njàngat. Njàngat ba kañ? Njàngat njàngat ba kañ? Ak yow ñaata ci ay discipline laa la wax ñoom ñoo fii am ndam ñu leen di fàtte. Xoolal ma karaté baa ngi ni lée, basket bi nag, taekwondo bi nag, athlétisme, beach soccer, judo bi nag. Directeur fa ne waaye comme que ñun moom dañoo yor jikko ji nax teel a doyal, buñ gañee baax na, buñ gañewul baax na, duñu mës a gañe Coupe d'Afrique nag laa la wax. Maar day taali lii la ca rolo wax. Waaw, ak yow lajj yu bari yi nga xam ne kon maanaam ñi koy lajj di échoué rek. Waaw, Augustin Senghor, président fédération sénégalaise du football bi day ak ñamu àndal, lan la ñu war a def nag fi mu nekk ni lee? Loolooy laaj ba. Enquête yéene kaay ne en tout cas gàttandu bi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi koy gàttandu gaynde yi la day war nañ cee jëlee nag njàng daal di koy faram-fàccee. Elimane Kam, sociologue la, nee na sénégalais yi kon xanaa xamoo dañoo mar ngir suul toroxtaange gi nga xam ne kon moom la ñuy dund ak yaakaar gu tas gi day dañuy yàkkamte yu mel nii am ba ñu génn ca. Tribune yéene kaay ne mbër mu daanu day, waaw, ñu koy màggal. Aya bi mbeng sa cruz lii nag mooy tës source aané. Waaye dox leen, dox leen, waaye dañuy màggal cuune yi, dox leen, dox leen, dañuy màggal cuune yi. Xam nga li xew kon barki dee boo njaay day gàttandu gu rëy googee. Waaw, ñi ngi bëgg a wan na gaynde yi ne ñin ñi nga xam ne ñun ñoo leen di supporter 12e gaynde bi, waaw, ñin daal lu ñu am baax na, buñ ñu toppale lëf baax na, 12e gaynde bi soxlawul dara. Te heure bi la day xam nga lan la ñu waroon a waxtaanee ah mooy lan moo tax ba équipe nationale Sénégal bi day bu dajee ak ay équipe yu mag, waaw, mënte jëlu përëm soppi ko ngalam, jëlum xaalis soppi ko or, lu tax mënul le? Waaye nag bu ñu am yaakaar ci Matar Ba de, ndaxte nee na ndeteelu bi nga xam ni kon Algérie daal dinañu koy gagné ca final ba day métteetul daal, ndax askan wi lé war naa su nañu ko ba nuppi, waaye suul gaz day du ko teree xeeñ déedéet. L'Observateur ne enquête wa ca coowal Petrotim ba day, waaw, waa di ña ngay xool nag ay compte Alioune Sall nag maar di taali compte bancaire, waaw, ci banque yi mag yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci Sénégal gi lé, xaalis ba nga xam ne te ma ngay dugg ak génn day ca société Agritrans, société woowee, waaw, nga xam ne nag Alioune Sall ko moom te nijaayam di meeru Pikine di Abdoulaye Timbo moo koy géré. L'Observateur yemu ca, parce que journal bi nee na Alaaji Hamidou Kassé day dégg ngeen lim fi waxoon ne 125 ci ay millions yoo xam ne daal moom la ñu tuddoon na ca reportage bu BBC ba, waaw, te mu doon dem ca Agritrans googee wàllum activité wala domaine agricole moo taxoon koppar ga di fa dugg. Wax joojee nga xam ne waxoon na ko day néewaloon na doole lool ñi nga xam ne kon ñoo doon jàppale na kii di Aliou Sall, waaye tamit taxoon na ba moom Kassé ñu daal di koy dax. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne xam nga càmbar di wër ay recherche yooyee nga xam ne nag maanaam kon waa di ñu koy def Agritrans dong taxu ko jógee société Aliou Sall bi déedéet, waaye tamit xam Aliou Sall mi xaalis sam bi fan la jógee, looloo jar laaj. L'Observateur ne waaye dana jafe lool ñu def enquête ba mu jeex te déglu wuñu ñëpp, waaye nag boo sàgganee loolee dana am bi yoon de mardi tali, ndax Abdoulaye Wade mi le ak Karim Wade mi ah est-ce que danañ leen déglu? Looloo jar laaj, mais dañ leen a war a déglu nag. Tribune yéene kaay ne parti socialiste say gars yi daal dinañuy door nag kan moo war a wutu nag Ousmane Tanor Dieng mi lee. En tout cas Aminata Mbengue Ndiaye day ah mel na ni jiitu na gaañe de. Enquête yéene kaay ne Serigne Mbaye Thiam day Aminata Mbengue Ndiaye la taamu laa la wax. Les Échos yéene kaay ne Serigne Mbaye Thiam, waaw, wax na ay révélation de, ndax Serigne Mbaye Thiam day nee na Ousmane Tanor Dieng, waaw, sàkk Na ci Macky Sall mi lé mu baal Khalifa Sall, daal di koy gracier. Dégg nga de, yéene kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne Youssou Ndour day concert tey, day way te mbir mi toomi nag ak 8 fanu Ousmane Tanor Dieng. Li tax daal ba socialiste yi, waaw, mere nañu Youssou Ndour torop, waaye itam yekk nañu lu mel ni xewee Serigne Mbaye Thiam. Yéene kaay gi ne diggante Abdoulaye Wade ak Omar Sarr day mbaadu diggante ba daa jeex, c'est fini julli tubaab, maa la ko wax. Waaye oto Macky Sall bi nga xam ne daal la kon nag limousine ba Elendine ci réew mi quotidien, waaw, nee na bu ñu fi kenn wax ay mbirum mystique rek laa la wax, ay xarfa fufaak yooyee. Waaw, Mahammed Boun Abdallah Dionne mi nga xam ne dañ ne woon daa faatu nag mardi tali, la ilaha illallah laas ne Mahammed Boun Abdallah Dionne day, waaw, nee na man day yaakamti naa ñëwaat lool ngir jàppale kon président Macky Sall. Les ko yéene kaay ne ci jamono joo xam ne nag maanaam góorgóorlu baa ngi bëgg a dee ndax coono, waaw, ak di am yaakaar ne Alioune Sall dana ko jox 400 000. Am na ci ñenn ñoo xam ne day namuñu dara ci jamono yoo xam ne góorgóorlu baa ngi bëgg a dee ak di xaar Alioune Sall jox ko 400 000, ndax ko mel ni Samuel Sarr, ah, takk na ñaareel de. La ilaha illallah, dama ne Samuel Sarr takk na ñaareel laa lay wax ni lée ca Almadi, jarbaatu Njuga Kebe la rek. La ilaha illallah, dans la plus grande discrétion nag, ñi ko yëgoon bëriwul de. Ah, takk jabar day moo gaz ak pétrole ak jigéen bu wan lor ak nangamu gileem ñooyem suul suul du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.